Waaw.
Ban année la ñu déporté Seydina Limamou?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo jëlee bu ne ba mu ne 3 at, 3 weer, 3 fan, 3 weer, da nga cay teg ni ca waxtu woowa lañ ko fa jële, mooy ba mu gàddaayee dem Ngejje ga ba ëgsi. Kon mbir mi génnul 87, ah, 87, waaw, septembre 87. Waaye xam nga lu ci gën a neex, Pape Maas, jële nañ ko Gore. Xam nga léegi 3 weer yi mat na, ñoom ñoo koy forcer di ko neexal nag, nekk di nga génn sañseel benn bateau, taaral ko ngir dugal ko ci, ngir teral ko. Booba mbokk yëpp ñu ngi koy xaar tefes. Dama leen di wax gàmmu li ci xew. Xoolal, déglul bu baax, xoolal, mu ni leen waaye seet leen beneen gaal. Gaal bii antanuma, du moom moo ma yëpp, du ma antan bu ñu sonnal ña ko yor ma, ndax maa nga ca buur ba. Def leen li ma wax. Gaa yi bañ ngir teral ko, ñu dem, gaal gi mënu la dem. Li moo xew am déet? Law kuntu kasban, déglul, ca la ñu jële beneen gaal dugal ci Limaamu, gaal ga agsi. Te gaal gu ñaaw ga ma waxoon moom dem na Ndakaaru ba ñëwaat, gaal gi ñu ko dugaloon des ci géej gi. Waaye mu ni leen dama ne bële gaal la ma wax. Gaa yi indi gaal gale dugal ko ci gaal ga agsi, ñu fekk mag ña di ko teeru. Cerno Mbay Si la ñoom mag ña. Xoolal, ñu nga ànd, ña nga ànd, ña nga ànd jiital Limaamu. Xoolal, waxuma laa ilaaha illallaah, waaye ñu ngi ko naan libaasa laay
Rasuulullaay, bay laay bu baax may laay.
Loolu rek lañ doon wax, loolu rek lañ doon wax. Gis nga, dañ koy wax di ko wax, bàyyi lay jiitu di def nii loxo ba. Xam nga li gën a yéem Limaamu, loxo bi buy balancé mook tànk bi ñooy ànd.
Waaw waaw.
Ku ko mën jéemal. Déggoo ma jibi de, dégg nga ma? Laa ilaaha illallah.
Waasalaay Rasuulullaay, ay laay bu baax.
Mari beer seen maam Limaamu day dox di dox, xoolal ba ëgsi ci génn guy gu mag foofu ci Ndakaar.
Wallaahi.
Benn reen a ngi traversé, mu ñëw ba ci garab gi, bàyyi lay taxaw, mag ñi taxaw.
Wa ma xabaruka fi ru'yaaka za ajaban.
Mu ne gees ne eh yow Cerno Mbay Silla, yow lan la la ma boroom waxoon ci garab gi?
Tilka zamaanun mada mahnan wa min kalami.
Te fekk na booba dafa yàgg lool la mu gént.
Fa nasiya ru'yatahu li tuuli azmanihi.
Ndax la ko waral dafa yàgg lool lool lool.
Fa saala saaniyan.
Bàyyi lay laaj ko ñaari yoon.
Bal saalisul karami.
Laajaat na ko ñetti yoon ne la lu la boroom wax ci garab gi.
Jara fi taskiiri ma xad kaana ru'yatahu.
Mbay Silla soog a fàttaliku mbir ma.
Bi nasrati laahi zil jalaali wal
Loola nag mu ngi ko fàttalikoo ci dimbale Yàlla.
Mu ne ko fa xaala kuntu zamaani suxra.
Xoolal, Mbay Silla ne que amoon na jamono bu yàgg, booba xale laa.
Yatlubu ilman.
Maa ngi sàkku xam-xam.
Fi daari muallimil qur'aan li zil karami.
Ci boroom xam-xam bu bari xam-xam.
Tilka zamaani.
Mu ni boobu jamono.
Yaati ilayka.
Dafa am ku ma dikkal.
Rasulullahi jaalisan.
Ne ma hee, Rasulullah yaa ngi toog fii.
Fawqa alxuruuxi fi azi sajrati alami.
Fan la toog? Xoolal loolu. Mbay Silla moo mag Limaamu, waaye dox nañ ba agsi foofu. Bàyyi lay ne ko waa Mbay Silla, lan la la ma borom yoo xam ci garab gi? Mbay Silla gàkk. Mbay Silla fàttaliku ne ko ah, am na day haatif bu ma wax ne Mbay Silla xalset ngaa toog ak yonentab Yàlla ci garab gi. Bàyyi lay ne ko Mbay Silla maa ngi nii.
Ajabaw xayruna imaamu muntasiran. Mbay inni rasulu ilahi al arsh fi alami.
Waaye xam nga lu ca neex? Bàyyi lay jóge na foofa dem na kër Thierno Mbay Silla. Ba mu jógee Gore, 9 mois la def kër Thierno Mbay Silla. Jibril di ko fa fekk. Waaye 9 mois ye ba muy jeex, xam nga lu xew? Dafa toog ba ci yàgg rek, ba ci yàgg rek, guddi génn guddi, dégg sikkar su riir ñaan mawlaaya salli wa sallim
daiman abada ala habibika alxayri alxalqi kulli.
Lii la bàyyi lay dégg muy benn panu gàmmu. Bàyyi lay ni waaw, li ma dégg lan la? Ñu ne ko ah, Limaamu boobu tukulóor yi la, tey la gàmmu. Mu ne lan moo la gàmmu? Ñu ne ko nee nañu dañuy màggal guddi juddug Rasulullah. Xam nga lu Limaamu wax? Dafa ne ay ma borom moo xarala.
Ay bu ñu xamoon ne ko ñuy màggal mu ngi fii.
ومن أبدا على حبيبك
خير الخلق.